Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, yóbbal bu njëkk ci semaine bi dafay jëm ci koo xamante ni kii sunu borom dafa dogal mu damm wala fenn ci ay yaxam di metti, te mu bëgg ginnaaw bu demee ci docteur yi ñu fajal ko ko, mu di ko moccal boppam ndax Yàlla gaawal wér gi, ndax sunu boroom loolu lay def. Haj Babacar, kooku dañ koy wax ni ko dafay dem ci suuratu Baqara, mooy suuraat numéro 2, mu dem ci aaye 259 bi, mooy 259eelu aaya bi ak 59. Su toppee aaya bi di ko jàng, dana ca egg: wanzur ila al idaami kayfa nunshizuha thumma naksuha laxman. Maa ngi koy baamtu: wanzur ila al idaami kayfa nunshizuha summa naksuha laxman. Am na beneen aaya bu mu ciy teg, incha Allah bu ëllëgee jàmm ma wax ko.
Incha Allah oustaz.